Tëb miir bi ma tëb, ñu dagg ma ci 1 million. Wax ñu ma la moo tax nga def lii, wax ñu ma beneen yoon lu tax bu ko defati, ñu dagg ma ci 1 million. Loolu fan nañ ko teg? Sàcc mënut a weesu loolu, on dit vrai. Maanaam sàcc lañu, man mun naa ko wax.
Macha Allah.
CNG ña fa nekk jubuñu, jubalewuñu. Parce que xaalisu jàmbur liggéey, nit ki ñàkk alalam ngay dagg xaalisam pour lan?
Damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Su dee da ngay wax rek pour ñu tàccu la, pour wax lu neex Babacar, bu boobaa mën naa doon ak ndam ci yow. Mais de da ngay wax te dëgg rek ñor la, te wax dëgg kese képp rek ñor la, nattu la. Kon lii may wax nii nattu la ci man. Kenn respecté wuñu ba ci ñi ñu jiite comité commission xawma gestion de lutte.
CNG bi.
CNG, comité commission nationale de gestion de lutte. Ñoom ñoo ñu gën a yàpp.
Lu tax nga ne dañ leen yàpp?
Ok, parce que ñun respecté wuñ suñu bopp. Bukki bi damay waxambaane ci doxin bala. On n'est pas bien entouré. Ñun bëri ñun respecté wuñ ñu. Eux aussi, on n'est pas bien entouré. Ñun ñi war a défendre suñu intérêt, ils ne savent pas ce qu'il fait. Kon ñun dañu nekk daal dañu nekk ñoo xam ne dañu exposé en danger. Boo gisee carrière u mbër, képp koo xam dafa taxaw def làmb muy carrière am, mu foog ne moom moo ko mën a may teraanga, kooku dundam mu ngi en danger.
Lu tax loolu?
Ok, parce que tey jii ñun tool gis nga boo ko amee, soo bañee ñu ruur ko da nga koy ñag. Ñun lu ñu nekk ñaguñu ko ba ku jaar da ngay sàkk. Sama papa Thomas Sankara da doon wax ni ndaayaan damay référé wu ci moom, mu ne: un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. Dafa am loo xamante ne nii nit moo koy teel boppam, du kenn moo la koy defal à ta place, yow yaa koy gérer. Maanaam làmb CNG boo gisee muy comporté woon ni ak ñun du dara, daf ñu daf dafa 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 ñu jàppee ñu inconscient rek. Lee daf ñu jàppee ñu inconscient rek moo tax respecté wuñu, parce que règlement bi ñuy teg, amul benn mbër ci àdduna bu mun a mucc ci règlement yi CNG teg.
Pourtant li nga wax noonu, am na mbër yoo xam ne CNG mësul ñu lekk seen xaalis. Man dégg naa ci mbër bu mel ni Tyson, dégg naa ba muy bàyyi lam lekk ñu xaalisam lu dul bés bi mu sàqee. Yéen mbër yi tamit, est-ce que du yéen yéen ay wàcc yoon?
Waaw, loolu laa wax, dama ne yoon dafa fee amul bañ koy wàcc.
Yoon règlement am fi seen wi ngeen ñëpp signé ko muy lu leer nañ, nga ne yoon amu fi. Yoon kay am na fi, xanaa yéen a xamul yoon bi bokk.
Tey li ñu dem voté ji ko Assemblée nationale, Macky Sall balaay def dara fi mu toll nii, dañ koy yóbbu Assemblée nationale ñu voté ko. Bu ñu ko voté, ñu soog ko validé. Macky Sall sax amul droit def lu ko neex, loo xam ne day jékki-jékki rek ne lii de moom mooy moom laay teg muy sart ci réew mi, ku mu neex da nga koy def, à prendre ou à laisser. Mais CNG règlement mi, c'est à prendre par force sax, du à prendre ou à laisser, c'est à prendre par force, mesure dictature. Man li ma leen mën a jàppee, ce sont des dictateurs, ils nous dictent des lois. Ñun dañ ñu may fu ñu waxee. Mais dama lay laaj, boo demee Tyson, mais Tyson lu tax mu bàyyi? Loolu moo tax mu dem yoonam. Et Tyson bi muy bàyyi, règlement yi mu fi bàyyi woon yu ko gën a garaaw ñoo yi mu fi fekkoon, yu mu nekkoon, yu ko gën a garaaw ñoo fi nekk, Babacar.
Léegi comme wax nga loolu, seen taxawaay au niveau du CNG, est-ce que normal na?
Li ma wax mooy ñun mbëri ñoo war a gën a ñoo war a man sunu fa ma bopp laa njëkk a dal, parce que xam naa ni man fa ma war a tegu teguwuma fa, moo tax ñu may teg lan ma war a teg. Ok, xam nga tey dama ne loo gis dafa am fu muy tegu. Loo gis nit ki boo koy daan, maanaam moom fa ñuy tënkee règlement yi, ban mbër ko fekkee?
Ah, dégg naa buñ koy chaque année buñ koy def, dañuy woo ñi mu concerné ñëpp, ñu ñëw to maanaam mbër yi dinañ am ku leen représenté, ancien gloire yi nangam sangam ko dañ koy ay nit ay toog waxtaan ba defaru règlement bi, wala du noonu la demee?
Bu ñu def amalgame, demal après nga dem vers eux nga laaj leen comment il fait pour le fond. Mais man li ma yëg mooy ñoom il nous dicte des lois yoo xam ne c'est pas à prendre ou à laisser, c'est à prendre par force. Parce que tey CNG bi ñoom ñoo bureau lañu, ñoom ñooy tënk seeni règlement. Chaque année ñu laal règlement bi, chaque année, te benn affaire mooy am, ñu sukkatiku ci affaire boobu def règlement. Règlement boo xam ne chaque année ñu laal ko. Dama ne yàlla suñu borom rek la waxam amul, mais waxuma laak nag keneen. Ñoom seen wax ñoom, mais bëgguñu ko ci. Mais lan la lu xew? Mbuumu njaam gi dagg na bu yàgg. Pour qu'il y ait innovation, il faut qu'il y ait révolution. Te làmb ji dafa laaj innovation, donc il y aura forcément des révolutions. Parce que dama ne la li may wax nii, lu ma ci mënti fekk, li ma ci jublu mooy c'est de dire la vérité.
Sama credo nekkul vexé kenn, mayuma dara, yokkuma dara di vexé ay nit. Mais dama bëgg a xam bu dee ñun la ñu bëgg a defar, war nañu xoolaat ni ñuy taxawee, parce que du seen yat lañu yor rek di ñu dóor. Yee, seen yat la ñu yor di ñu dóor.
Mais yéen.
Te nag koy dóor bu yàggee nag, bu yàggee mu moom, bu yàggee mu yuuxu wala mu wane wala mu woote ji wàllu. Kon foofu message bi jàppee ko une message fort pour woote concertation. Ñun nag li ñu yóbbee lii yëpp, ñun bëri ñoo waroon revenir, retourner, retrouver autour d'une affaire pour défendre nos intérêts. Mais malheureusement loolu amul, moo tax lii di am. Mais en quelque sorte dinañ taxaw xamal leen ni kat on est conscient de ce que vous faisiez, parce que ñun conscient nañ ci ñoom li ñuy def. Ndax xam la moo tax il s'enrichit au dos des lutteurs. Benn doomu aadama laa mës a gis mu osé wax ko, muy Malick Thiandoum, et maa ngi koy ñaanal. Moo taxaw ne vraiment lii dis na bi ñu daglee Lac de Guiers ne 7 millions 40 mille francs ci 30 minutes de combat. Yaa ngi ñëw ci stade bi plus lu mu gàtt gàtt 14, 17, 15 heures wala 16 heures. Diggante 16 heures ba 20 heures wala 21 heures, ñu dagg ci yow 7 millions, 7 millions 40 mille. Ban sport moo ko mus a am ci àdduna? Am na loo xamante ni nii c'est pas ja laajul une réflexion, jarul réflexion bu bëri. Bu ñu egg ci boobu, xaaral ñu yem fii. Léegi Lac de Guiers génn wax, mais ku gémmiñam di nàcc du wax jàmm, ñu aj ko. Mais loolu mooy sama yat laa yor, j'utilise ma force. Ku wax dama lay duma, parce que la ku gémmiñam di nàcc du wax jàmm. Ku ñu dagg 7 millions 40 mille francs, kooku waroo xaar mu wax lu ko ne lu la ne benn lu ma koy condamné, mais il a mal communiqué. Mais lépp lu mu wax dama koy comprendre ci la ko dal. Mais ci li mu wax ci ay ñii dañoo far ak yooyu, ànduma ci ak moom. Mais règlement ba bañ koy tënk fu mu nekkoon, il a mal parlé, parce que moo tax règlement bi ñu koy tënk mu ngi woon ci dëkk bi fii. Ba bi ñuy dagg ñoom Gris Bordeaux ak Eumeu Sène, bëre bëre bu rëy ba fële, ñu dagg leen seen xaalis, moom mu ngi fi woon. Lu tax waxul? Lan moo tax mbër yi dañuy bàyyi bañ laal la ngay doog a wax? Moo tax CNG bi mu ngi def lu ko neex, pour dire vrai, parce que dafa xam ne ñun booloowuñ pour, mais promoteurs yi ñoo bokk benn intérêt, mais il s'est réuni autour d'une affaire pour défendre leur intérêt. Pourquoi pas ñun mbër yi mënuñu retourner autour d'une affaire pour défendre nos intérêts?
Ana seen association bi des lutteurs en activité?
Xam nga association bi, man xaw ma parce que xaw yëguma ni sax association am na, et du ma ci wax parce que xaw ma man gëwuma sax ay association am na, parce que xaw ma, musuma gis lu ñu def lu war a tax ñu ne association am na. Tey jii li ma lay wax nii, dama bëgg ñu wax ci en tant que Kona. Man may wax association boobu sama yoon nekku si, parce que xaw ma nu muy doxee, yëguma lu xew, musuma gis ñu yëngu ci benn affaire bu jëmale làmb kanam. Kon association boobu man mënu ma ko valider. Comprendre nga? Li ma bëgg mooy ñun mbër yi ñu réunir autour d'une affaire pour défendre nos intérêts. Les promoteurs ont un intérêt commun, mais ils s'est réunis pour défendre leur intérêt. Mais ñun di en manière dispersing bi ñu def nii, il nous divise pour mieux régner. Ñun mbër ñoo gën a ñàkk ci làmb, ñun mbër ñoo gën a ñàkk ci làmb. Mais li ma lay wax nii, dama ne la tey yow nee nañu règlement bi, soo duggee ci bi, soo daanee ba nit yi daw di dugg fekk ci la ci biir géew bi, dañ lay dagg. Ah, mais loolu ci ban sport la am?
Ñoom dañ ne foofu seen intégrité physique la ñuy défendre, parce que mën nga bëri pare son nit ñëw dal sa kaw, nga jëlee ci ay blessure.
Waaw, may ma loolu responsabilité partagée la. Mais organisation bi, su fekkoon jël nañ service d'ordre bu doy, ñooñ duñ accéder ci biir enceinte bi.
Ku jël sa service d'ordre, CNG la doon wala promoteur bi tëgg làmb?
Moom laa la, mais CNG moo responsabilisé mbër meeg promoteur bi. Pourquoi c'est nous seulement qui subit les conséquences? Mais man damaa mën a téye man ñi nga xam ne damaa daan ñu daw di dugg, man lu sama yoon, ça m'importe peu. Mais gars yi nañ waxante dëgg quoi. Am na loo xamante ni il faut nga respecter doomu aadama yi, il faut nga sous-estimer intelligence su nit ñi dëgg pour appliquer loolu. CNG insulte notre intelligence, gëmuñu, respecté wuñu, xamuñu ñun ndax ñun ay am nañ du kaddu, parce que ñun ñoo wane loolu aussi tamit. Mais na war a xam ne ñenn ci ñooñu am na ci ñenn ci ñu am xel, ñu bàyyi ñooñu xel, parce que tey jii man mënuma di bëre bëgg a res ñuy daw di dugg. Ma jox la exemple bu terre à terre. Da ngay seetaan benn match boo xam ne c'est Real Barça, mais da ngay benn supporter bu jógee ci kaw maam ma daw ñëw ba ci Messi, accolade ko. Messi la ñuy dagg? Non, damay laaj te ñooñu gën a pare, ndax Messi la ñuy dagg? Ndax équipe bu Messi la ñuy dagg? Xam kan mooy am problème? Sécurité ba, organisation ba, ña ko gérer, ñooñu ñooy am problème. Et pourquoi man ma daan, ay nit daw dugg, xamoo ndax man lañ faral, xamoo ndax faraluñ ma, ñu daw dugg tëb sama kaw, nga dagg sama xaalis? Non, mais am na loo xamante ni nii nit xel ci boppam moo ko nanguwul. Dama la jox exemple boobu rek. De deux, ñaari ponkal di bëre, ñaari ponkal di bëre, ñu defal leen cercle boo xamante ni nii bu matee 105, cent du mat sax 100 mètres, ñu cercle bi Ñoom sam papa Tafa Gueye, maa ngi seetaan caxabal keroog rek. Ay barrière lañ daan tegal, dañuy bëri fii ba rond point ba. Te ñun ñoo leen ëpp. Làmb léegi la gën a léegi la ëpp engouement que jamono boobu. Mais lu tax ñu créer ay règlements pour nous soutirer de l'argent? Ils ont créé des règlements pour nous soutirer de l'argent. Mais li tax mënu ma ci, du ma ci mën a la dëgër, du ma mën a ànd ak moom, ndax bi ñuy tënk règlement yi, moom fu mu nekkoon mu ngi fi. Ba Balla Gaye wala Gris wala keneen wala man, bi ñuy tënk règlement yi ñoo ngi fi. Lu tax waxuñu ñoom mbër yi mag yi, lu tax waxuñu CNG buy def règlement yi war nañ ci laaj suñu xalaat?
Gis nañ tamit comme lu li nga wax noonu, gis nañ beneen boo xam ne tamit gis nañ ko ci làmb ji, sortie tout court, sortie délibérée moo amoon. Mais léegi moom sortie délibérée, ah, maanaam noo génne rek moom am nga sanction sa kaw.
La loolu la ban sport la ak ban règlement la? Dama lay laaj ci
Yow déet, yow miy bëre kay laa koy laaj. Xam nga man moom damay man may laaj.
Sortie délibérée moo nekk ci këyit yi, moom lañ ñu waxoon mooy passivité, nga génn ci sa coobare la ñu waxoon, dañuy dagg sa 15%. Loolu sama xel nangu na ko, loolu sama xel na koo nangu man. Léegi lu tax léegi ñu ne sortie tout court?
Parce que li tax ñun liñ ci seetlu mooy dañ fi gis ay combat yoo xam ne xëy na combat Ousmane Diop ak ki nga xam ne moom mooy Coly Faye la woon Ibamar yooyu bokk, wala ak Tafa Gueye Yékini. Tafa Gueye kër a génn ba daa bëri.
Tafa Gueye Yékini moo taxoon ñu def sortie délibérée. Ot man ma rectifier la foofu. Tafa Gueye Yékini, ñun dañuy suivre li xew. Tafa Gueye Yékini moo taxoon ñu def sortie délibérée. Mais man ànd naa ci sortie délibérée, ànd naa ci ku génn ci sa coobare ñu dagg say 15%, man ànd naa ci. Mais lan moo tax ñu ne sortie tout court? Fu ñu teg loolu, nañu ko justifier.
Buñ la buuxee nga génn nag.
Mais ok, merci beaucoup Babacar ci sa question, maa ngi lay féliciter. Tey ñaari mbër di bëre, kenn ki di pousse moroomam, kan moo ci def passivité ci ñoom ñaar?
Wax ma ko, yow miy bëre.
Ok, sa xel mu sell rek, ñaari mbër di bëre, ki lay pousse pour nga génn, mais kooku moom moo def passivité, kooku moo bañ a bëre, parce que kooku moom moo lay pousse pour nga génn pour mu ba am point. Kon donc lu tax ñu dindi fi sortie délibérée? Te gëwuma ni sax ci biir këyit yi génne nañ def nañ. Man Thierno ko bi ma koy déglu keroog muy wax, dafa ne sortie délibérée. Ci biir këyit yi sortie délibérée moo ci nekk. Mais comme ñoom dañuy changer heure bu leen neex, mën nañ ko changer. Mais man sortie délibérée laa yëgoon. Mais sortie tout court moom musuma xam, musuma ko yëg. Bu fekkee ne ñoom nag dañ ko defaat, xëy na ñoom ñoo ko def. Mais sortie délibérée laa xam te moom laa yëg man kona. Comprendre nga? Kon donc sortie délibérée moo war a am. Te sortie délibérée mooy nga ba génn ci sa coobare. Balla Gaye ak Gris Bordeaux dañoo xeex ba génn, te tëf tëf tëf, xeex ba génn, ñëw nga dëkk seen xaalis. Gris Bordeaux, Eumeu Sène dañoo xeex ba génn, bëre bay bëgg a dee. Ñaari ponkal boo leen tëjee ci néeg bu toll nii dañuy génn. Te sax bu doon sax deuxième saako bi ngay génn ñu soog a dagg sa xaalis, mais premier saako bi, sa benn tànk Gris, sa benn tànk bu nee nii ci biti, sa 15% dem na. Fan lañ teg loolu? Fan lañ ko teg?
Ana seen ménager ak seen président?
Ba may dal, xam nga la lay bañ li dal Lac de Guiers ak ñeneen consort, bàyyi ba mu dal leen ñu soog a génn di kaas. Xam nga man loolu dalaguma, man yoraguma ay millions yu ñuy dagg. Dama leen di teel a wax ni man ànduma ci loolu. Te képp ku conscient xam na ni li ñuy def dañ ko def ci sa teewu bakkan, mais wala dañu suñu intelligence la ñuy ñoom respecté wuñ ñu maam ci en quelque sorte ni ñu comporté woo moo tax ñu ñuy def lu leen neex. Et aussi on n'est pas bien entouré, on n'a pas quelqu'un qui peut défendre notre intérêt comme il faut, moo tax ñuy def ak ñun nii.
Lan la looy tàggoo Sénégalais ci Lutte TV?
Ok, li may tàggoo mooy wax dëgg rek moo ma tax a jóg. Li may tàggoo mooy wax dafa metti, wax dafa metti. Lan moo tax mu metti, Babacar? Su dee booy wax ngir plaisir doomu aadama yi, mën na am ndam lay doon ci yow. Mais su dee da ngay wax te dëgg rek tax, yàlla rek tax, nattu la. Damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Su dee da ngay wax rek pour ñu tàccu la, pour wax lu neex Babacar, bu boobaa mën naa doon ak ndam ci yow. Mais de da ngay wax te dëgg rek ñor la, te wax dëgg kese képp rek ñor la, nattu la. Kon lii may wax nii nattu la ci man. En grosso modo, lu duuf ci nag li xajul ci cin li. Mais li nga xamante ne mooy suma message moo doon lekk message d'excellence laa bëggoon jàllale. L'excellence est mon credo. Lu baax rek moo ma tax a jóg. Su fekkee message bi am na ku mu touché wala am na ku mu vexé, loolu taxu ma woon a jóg. Li ma taxoon a jóg mooy wax pour ñëpp jariñu.